Gars yi, jégal leen ma une minute, dama bëgg a defar rotate. Xaw ma lu tax sama affaire bi rotate ul. It doesn't rotate. I don't know why it's not rotating. Jégal leen ma rek, ma ñëw ma rotate lii. Where's the rotate? Yeah, ok, unlock na rotate bi, baal leen ma.
Te même bu la say waajur bàyyi loolu ak milliard, boo ko jëlee di ci fo, un an nga delluwaat ci ñàkk. Mais daf ci am ñoo xam ni Sénégal benn yor ñu ay industrie yu am doole bañ mën a dut suñu baaraam ni fii la ñu jëlee seen milliard. Donn wuñu xaalis ci seeni baay wala seeni maam mbaa seen bokku bopp, mais ba ñu duggee ci politique lu ñu am fortune gu jéggi dayoo ba jaaxal ñëpp. Exemple bi ñu jël tey mooy bu Farba Ngom, nekk membre APR, député la mais aussi maire la ci village bi di Agnam, féete ci bët gànnaar bu Matam. Moom benn mérite dongo la am ci politique, mooy taggal Macky Sall ay maamam. Mais diggante bi am na fi alal boo xamante ni ñu ngi ko xayma ci 25 milliards ci suñuy koppar. Lii nag doy tuuma, du ay sos yoo xam ni gars yi dañoo xëy rek génne ko. Comme que képp ku yor ndombal tànk da nga war a def li ñuy woowe déclaration de patrimoine par période, maanaam jamono bu nekk li nga yor fii la toll, moo xam xaalis, kër, oto ak yu ni mel. Donc OFNAC bi nga xamante ni tey mooy kuréel bi ceetu mbir yooyu moo xayma alalu Farba Ngom, gis ni waa ji mi ngi pesé 25 milliards. Milliards yooyu nag du benn koppar bu dajaloo ci compte bancaire mbaa ci beneen bërëb.
Ci lu ñu mën a gis.
25 milliards yi boo ko déggee mooy kër yi mu yor, dañ ci ñëw benn par benn, oto yi, li mu placé ci ay banque ak li mu denc këram. Léegi mbir yooyu la ñu bëgg a leeral ak naka la mën a demee, permettre kenn ku ci nekk xool ndax yenu na maanaa, parce que ci fin vidéo bi bëgg nañ leen wan ñaata la Farba Ngom di gagné par weer ba war ko may mu doon milliardaire ci diir bu gàtt. Dañu ñëw d'abord ci bien immobilier yi Farba Ngom yor, parce que li Sénégalais war a xam mooy politiciens yi ñu ci bare bu ñu sàccee xaalisu Sénégal, ci immobilier lañ koy investir pour koppar bi bañ a seey.
Merci Xalaat TV.
La ci des ñu rawale ko ci ay paradis fiscaux te kenn du xam. Daañ ci jënd ay kër, tabax ci ay immeuble, def koy appartement di ko louer. Chaque jour ñu demandé ñu kañ ngeen wax ci location bu cher bi, bëgg nañ ci liggéey incha Allah. Mais li leen di xamal d'abord mooy du yomb a régler, ndax ñi ko war a saafara ñoom ñuy louer kër yi yu ci bari bopp. Bu ñu jëlee zone bi nga xam ne mooy Ndakaaru tey, boo jëlee Farba Ngom, député la, mais ñoom ñooy voté loi Assemblée nationale. Moom en tant que député ay këri kër la yor Ndakaaru di ko louer. Kon bu njëgu location yi wàññeekoo, du ko arrangé moom ak yeneen naataango député am. Donc pour ñu voter ba noppi appliquer loi boo xamante ni dafay wàññi location yi, ñoom dañ ci dëgg seen tànk, parce que ay bailleur lañ. Dañoo sàcc xaalisu Sénégal, tabax ci ay immeuble, def koy appartement di ko louer Sénégalais bi nga xam ni xaalisam la ñu luubal tabax ci foofee mu dëkk di fay. Maanaam ñu bari ñu ngi louer ay appartement ak kër di fay chaque weer lu cher cher, te xamuñu kër googu ñu dëkk ñoom ñu ko moom, parce que seen xaalis lañ ko tabaxee ba noppi wëlbatiku di leen ko louer. Donc ñi am ñooy gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk, te duñu mës a xuloog maçon. Ci këru Farba Ngom yi, benn bi mi ngi Almadies, pied dans l'eau la, maanaam ci wetu géej gi la nekk, mi ngi jar 1 milliard. Mu am yeneen ñeenti kër yoo xam ni ba tey Almadies, bu ci nekk 300 mètres carrés la, yépp da ko loué. Bi OFNAC évolué kër yi mi ngi toll ci 3 milliards 700 millions. Waa OFNAC dañoo baax sax, mais benn terrain nu 300 mètres carrés la ko tàmbalee Ngor jàpp Almadies ay centaine de millions lay jar. Waxuma la nag ñeenti kër yoo xam ni bu ci nekk 300 mètres carrés la, romb na 3 milliards di dem. Courtier yi duñu weddi. Nga romb Almadies dem Mamel, foofu itam Farba Ngom am na fa juróomi këru 200 mètres carrés bu ci nekk. Bi ko enquêteurs yi xayma mu toll ci 956 millions, 1 milliard yu manqué tuuti. Nga jugee Mamel dugg Mermoz, Farba Ngom am na fa terrain wu 1000 mètres carrés yoo xam ni defagu ci dara, ak ñaari immeuble yoo xam ni bu ne huit étages la. Lii boo ko xaymaa romb na ay milliards. Après Mermoz ñu dem cité Kër Góor gi, foofu itam Farba Ngom am na fa juróom benn kër. Nga jàll dem Sacré-Cœur, tabax na fa ñaari immeuble yoo xam ni bu ci nekk R+7 la. Point E am na fa ñaari immeuble également. Cité Damel am na fa ñetti maison. Yaakaar naa aussi déggoon ngeen fi ni fi aéroport bu Dakar nekkoon, benn partie bi dañ koy dagg def koy terrain di ko jaay ay particulier. Mais li Sénégalais yu bari xamul mooy responsable APR yu baree bari, ku ci nekk dañ ci am benn quota.
Boo jëlee Farba Ngom, jox nañ ko terrain yoo xam ne bu ci nekk 200 mètres carrés la. Dëkkuwaay yooyu noonu, bu noppee ba ñu viabiliser ko, defar ko ba mu baax, benn terrain boo laal dafay dem ba 200 millions. J'espère que yéen ngi fàttaliku audio Moustapha Cissé Lo bu daaw bi mu defoon naan suufu Ndakaaru yi yéen a koy séddoo. Defoon nañ ci vidéo naan leen nañu tegee ne saaga yi naam ñaaw na, te déglu révélation yi, maanaam xibaar yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo mi ngi koy jibal. Ndeke li Cissé Lo doon wax ci suufu Ndakaaru gi ñuy caxat-caxatee mooy li am.
Sàcc yi nekk ñi ministre, directeur, ku mel ne Farba jaay suuf si di lekk danaa. Yow bi may wax ci affaire gerte gi, Farba Ngom miy wax dañ koo jox gerte mu jaay ko. Moustapha Niass, Cheikh Seck, ay meeru jabaram kaar jox nañ ko 40 tonnes. Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal, ay centaine de tonnes mu jaay ko.
Li Moustapha Cissé Lo daanelee mooy semence yi, jiw yi nga xamante ni baykat yi ñoo ko moom, ñoo ci war jiitu balaa kenn, mais benn parti ci nguur gi ñoo koy pàccoo seen biir di jëli ci gën a am solo. Ñii dañ koy jël di ko jaayaat, ñeneen dañ koy yóbbu seeni tool di ca bay. Farba Ngom ci boppam yor na benn ferme bu rëy, 2 hectares yoo xam ne mi ngi Diamniadio, te Sénégal moo koy jox semence, sa xaalis yow mii di seetaan, sama xaalis ak beneen mbokk sénégalais. Mais yemul rek Dakar. Moom Farba Ngom, boo demee Thiès, am na fa bien wu 2000 mètres carrés, terrain bu yaatoo yaatu. Ba tey ci région bu Thiès, boo demee ci zone touristique yu ci mel ni Somone, yor na fa benn 800 mètres carrés. Nga dem également Saly, mi ngi foofu ñaari kër yu mag a mag. Bien immobilier yoo xam ni mooy li ñu gisagum ndongo bari na lool, mais yii mooy yi ci gën a am solo, boolewuñ ci li nga xam ne dañ ko nëbb.
Salaamaaleykum Sénégalais yi, man damay laaj Farba Ngom mooy lan ci réew mi ba mën a am kër gu mel nii, kër gu toll nii, rangale ay oto mel ne kuy jaay oto wala ay parking yëpp moo ko faa mu baase ko nii ci buntu këram bi. Xool leen kër Farba Ngom bi. Farba Ngom mooy kan ci réew mi ak lan lay liggéey? Lii war nañ koo lijjanti. Ñu wax ni Farba Ngom lan lay liggéey, xaalis bi fan la ko jëlee, alal ji fan la ko jëlee, kër gi. Xool leen oto yi, xool leen oto yi, xool leen oto yi mu baase, oto yi mu baase ragal baase ragale ko fii nii ci buntu këram bii, occupé fii fépp nii. Kër gu weex boobu du kër geneen kër gi def lu mel ne genre marron beige mooy kër. Gis ngeen baase oto yaa ngi nii.
Yaakaar naa yéen ko gisaloo ci image yi. Waa ji yemul rek ci dajale kër gi terrain, mais parking automobile la yor. Dafay collecté ay oto yu bare bari pour bànneexu bakkanam ak njabootam, mais aussi pour seeni tournée politique, mooy oto yi ñuy rangale seeni cortège bu ñuy wër Sénégal di nax askan wi. Waa ji yor na ay dizaine de véhicules, ay fukki fukki oto. Yi mujjee jënd mooy benn BMW X7 buy jar plus de 64 millions ak ñaari Mercedes yoo xam ne bu ci nekk li muy jar ëpp na 20 millions. Bi mu ko jëndee matul 3 weer. Waaye boo boolee oto yooyu yëpp mu jënd diggante 2012 ba suñu joon Yàlla tey jii, bi ko enquêteur OFNAC yi évalué, mi ngi toll ci 800 millions. Tuutee ko manqué un milliard. Ci ko xam ne yow yoroo ay entreprise yu def bénéfice yu milliard par an, ñaari ndombal tànk yu am solo nga am, muy maire ak député. Ci loolu rek la ñuy ñëw pour ngeen xool ndax payooram may na ko mu dajale xaalis bu doy nii. Bu ñu jëlee poste député bi mu doon, moom Mouhamadou Ngom, ñu gën ko ràññee ci Farba Ngom, salaire am ci 1 300 000 la yam. Xam nga tey alalam ñu ngi ko xayma ci 25 milliards, mais bu ñu xoolee li muy gagné par weer en tant que député, pour mu dajale un milliard, waxuma le 25 milliards, déedéet, loolu daa bari, mais moom Farba Ngom, pour mu am un milliard dong, faa mu def chaque weer muy bañ a laal salaire am, muy 1 300 000 yi, di ko denc ba mat 64 ans. Dafa mel ni déggoo leen ma. Pour Farba Ngom dajale un milliard, faa mu bañ a laal dërëm ci salaire député am, di koy épargner.
Allahu akbar. Gars yi, loolu tàmbali la. Léegi nag nee nañu leen Farba Ngom 1 300 000 francs lay fayeeku. Fi vidéo bi mujjee, pour Farba Ngom mën a dajale lu tolloog benn milliard, waxuma la 25 milliards, 1 milliard képp, pour Farba Ngom mën koo dajale, il faut mu liggéey 64 at, 64 ans, pour mu dajale benn milliard. Te Farba Ngom am na 24 milliards Yoo xam ne dañ koo xayma te bokkul ak loo xam ne gisuñu ko. Léegi loolu ñu gisul nag, falaa jëm si ak yéen, parce que dafa am benn vidéo bu am solo boo xam ne dafay indi ay leeral ci tuuma doomu Farba Ngom ci boppam, boo xam ne dañ ko jàpp ci mu luubal 250 millions ci kër baayam en liquide. Léegi nag dañuy indi vidéo boobu asat asat complet pour ngeen déglu gone ya nga xam ne ñoom la ñu jàppoon. Ñoom dañu dem sax ba dafa am policier boppam. Farba Ngom dafa yor alkaati boppam boo xam ne comme tey bu la bëggee jàpp, dañuy indi alkaati boobu ñu dem jëli la sa kër. Léegi ma indi leen loolu.
Badou, mën nga présenté wu ak internautes yi, nga wax par rapport ak li nga xamante ne moom moo xew te dañ la cee jàppoon.
Waaw.
Bisimilah, kon présenté wul ak internautes yi te nga wax li nga ci xam ci affaire yi.
Donc d'abord damay nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay ji. Comme affaire yi moom, wax ji moom du bari. Daanaka commencement fee fekkee naa ko. Doomu Farba Senghor.
Farba Ngom.
Farba Ngom. Doomam dafa jël 250 millions, jël ko si papaam. Bëgg mu ko.
Daxa mooy magu Farba Ngom.
Daxa mooy
Doomu Daxa Diop moo jël 250 millions.
Doomu Daxa Diop moo jël 250 millions. Doom la ci Farba quoi. Bëgg ma koo dénk man.
250 millions yi.
Dénk, waaw.
Yow da nga gis 250 millions yi?
Gis naa ko, waaw.
Teg ci bët, liquide.
Liquide la, waaw.
Ok.
Ñaari saako, waaw.
Ay saako la nekkoon.
Waaw, saako 25 kilos yi.
Saako xaalis la la ñëw jox. Waaw, yow waaw.
Saako 25 kilos yi.
Saako 25 kilos yi la def xaalis ba mu fees ñëw jox la.
Waaw.
Jege si gars yi gën la.
Léegi.
Nga dégg ko, waaw, wax na la dëgg ba ne wàcceel masque bi gars yi gën la.
Léegi mu bëgg ma koo dénk. Ma ne ko man somme bi toll nii du ma ko laal. Parce que man bu doon ay milliards sax daana sama dignité. Léegi mu jël ko yóbbu ko Almadi ci benn appartement, denc ko fa. Man moom rek ko xam.
Appartement fu mu nekk?
Almadi, immeuble indien. Léegi xaalis bi denc na ko fa 3 jours xaw ma 4 jours, mu soog ko fa génne. Mu yëkkati 5 millions may ma ko.
Yow mi?
Man mii mu may ma ko. Ma ne ko xaalis bi fekk xaw ma fu mu jógee bu ko laal. 5 millions yi ba El Capo bi nekk Thiès ba ñëwee di jël si, dañ ñëwaat fekk xaalis sama armoire parce que lekk ma ko.
Yow bi mu taxawal defal na. Bi mu la waxee ne la yor na 250 millions, loolu la la wax?
Waaw, maa ñoo ko compté.
Yéen ñaar yéen a ko compté ndoo?
Waaw.
Ba affaire yi mot 250 millions.
Waaw.
Xanaa loolu jël na leen journée de.
250, non, non, deux ay paquet 10 millions, 10 millions.
Ok.
Léegi ñu compté ko.
Yow laajoo ko foo ko jëlee?
Laaj naa fu mu ko jëlee, mais comme doomu boos la. Mu ne ma sam papa dafay yor xaalis, di ko nangoo génn, di ko joxe, di ko denc ci kër gi. Chaque samedi fii dañuy wàcce xaalis bu bari.
Ñoom yow ci kër kii bi, le frère de Farba Ngom wala Farba Ngom ci boppam?
Farba Ngom mooy wàcce fii chaque samedi xaalis.
Ay xaalis liquide.
Ay liquide.
D'accord.
Doom ji di si sàcc di ko génne.
Léegi yow nga compté ba 250 millions.
Waaw, mu may ma si 5 millions, ëpp li ma bëggoon may ëpp na 5 millions. Man maa ne ko lii baax parce que man waa xaalis yóbbu ma.
Doo wàcce masque bi nga wax.
Léegi après mu jël xaalis bi si bulow, jënd si oto.
Dafa jënd oto.
Jënd si oto, waa di si foo ak yooyu di bulow.
Ok.
Après léegi.
Fu oto bi nekkoon?
Oto bi Almadi la nekk, da ko jëndoon.
Bàyyi ko man ko këram quoi.
Waaw, moom lépp lu muy def man la ciy déglu.
Ok.
Léegi mu jënd oto bi. Seen waa kër di ko wër. Léegi ma ne ko booy, sa yaay ñëw na sama kër de, lan nga def? Mais moom la daf may nëbb, waxuma dara. Yaayam ne ma Demba Sall 2 jours rek nii fanaan si kër gi, léegi-léegi laa léegi-léegi rek sama xel ñaaw. Ma ne ko booy, ma ne waaw, ma ne ko dellu seen kër, seen waa kër ñu ngi lay seet, bu fekkee dafa am loo def dama nga leeral leen ko. Après ci la ma ne booy, dañu war a dem sax Gambie. Ma ne ko non, man dew ma Gambie de, parce que man damay liggéey. Après ñoom ñu dem Gambie, Gambie leen jàppee sax El Capo.
Booy bi jàppoon nañ ko jox.
Gambie lañ ko jàppee, waa El Capo bu nekk Thiès.
Waaw.
Lañ yabal ak ay élément am ñu ñëw dem Thiès, dem fee Gambie.
Gars yi, ma taxaw foofu. Xam ngeen kuy El Capo? El Capo mooy policier corrompu boobu nekk Thiès te mu reyoon fi nit ay fan ci ginnaaw. Mooy policier boobu nga xam ne Dakar la nekkoon, mais après dañ ko transféré Thiès. C'est El Capo maintenant, c'est un policier mafia. Maanaam moom kuy def ñaawteef, un homme de tenue la ñuy woo, demal jàppi ay diw, demal jàppi ay diw. Du lu ñuy porter plainte police, parce que mënoo porter plainte. Am na plainte yoo xam ne ñoom mënuñu koo dugal police légalement pour juge yi di ko xam, pour ne nit ñëw na sama kër, sàcc na 101 milliard. Xam nga loolu Boo ko yóbboo justice, day daal di siiw, day nekk ci média bi, mu nekk coow lu bari. Donc il préfère avoir des policiers clandestins. El Capo boobu kenn la ci ñoom. Maa ngi ñëw continuer vidéo bi.
Jëli booy bi. Ba ñu ñëwee, booy bi araftu ma ne ma Ibou Sow, nañ jël affaire yi saf ko Ibou Sow quoi.
Ibou Sow mii.
Kii mooy Ibou Sow, waaw.
Man maay Ibrahima Sow.
Kii mooy Ibou Sow, waaw.
Ibou Sow, kaay yow, bul sori. Mu ne la léegi booy bi, booyu doomu Farba Ngom bi. Moo ne la na ngeen ko ji Ibou Sow.
Nañ ko saf Ibou Sow, waaw.
D'accord.
Ma ne ko Waaw, ma ne ko du ma ko saf Ibou Sow parce que Ibou Sow, waaw, takku ci xaalis bi, laalu ci xaalis bi.
Ibou Sow.
Man ne ma feraloon na ma 20 millions la ma jox te joxuma ko 5 millions. Ba ñëwee, li ma dimbali mooy dama ànd ak sama bor. Ba ñëwee, lu amul seede baaxul. Ba dimbali sama armoire, 5 millions laa leen gën a jox El Capo. Li may wax dama woo.
Mooy 5 millions yi mu la mayoon.
5 millions.
Laaloo ci woon dara.
Laalu ma ci. Li may wax def na 2 ans. Dañ ko topp. Léegi ma jël 5 millions yi jox ko El Capo, ne des ko ñu sàccaale sama X-Max téléphone ma yoroon, ubbi sama armoire, jël sama ay yére, jël sama écran plat, jël sama PSP yëpp yóbbu. Néew ñu doole yóbbu. Ñu dem ba Thiès, Farba ci boppam woo El Capo. Ne ko waaw, woo El Capo en personne, ne ko ana gars yi? El Capo ne leen gars yaa ngi nii. Mu ne leen waa téye leen fa. El Capo ne moom.
El Capo Thiès la nekk.
Thiès la nekk, waaw. Mu ne moom du nëbbu doom, du dóor doom, làq doom. Nee na soit dañ koy indi booy bi, mais bu booy bi toogee këram, ñun dañuy libéré.
Maanaam El Capo, il réclamait le fils de Farba pour mën a yeggali enquête.
Waaw. Waaw. Merci beaucoup. Léegi avant boobu.
Kon El Capo moom def na liggéeyam.
El Capo, ñoom liggéey bi jàllul, ñoom Thiès lañu ñëw fii di sàcc ak bagage jàmm.
Jógee Thiès ñëw fii.
Du yoon.
Waaw, c'est que loolu tamit bëggoon naa cee ñëw.
Waaw.
Pourquoi la commissariat Thiès?
El Capo Parce que dañoo waaxu moo tax, parce que dañoo ñëw rek taf taf tafee ñu. Yaa ma dégg? Te avant ñuy yóbbu Thiès, El Capo ak Daxa dugg nañ ci oto bi di discuter.
Discuter.
Ñoom ñaar dugg nañ ci oto bi.
Taxa mooy frère Farba.
Daxa mooy fa, waaw, mooy frère Farba. Di discuter. Man jël nañ sama ay machines yoo xam bokk ci xaalis bi. Ñi ngi yor sama ay machine te ñu ngi ko gaare ba léegi ñu bàyyi joxuñu ma ko. Confisqué ko. Sama passeport ñu ngi yor ba léegi. Te li ñu def délit la. Sama passeport ñu ngi yor ba léegi te délit lañ def te xamuñu li ñu def.
Ok, léegi bi ngeen demee ba Thiès.
Ñu demee ba Thiès, El Capo ne voilà, moo gaay mi teg seen deal ne dañuy libéré ñii parce que mooy loolu, xam nga.
Sa numéro passeport.
Waaw. Voilà, waa ji li mu bëgg dafa yomb, mënul téye doomam, bëgg ñi ma leen di kii ak léegi laa.
Mënul làq doomam.
Waaw.
Mënul protéger doomam ba dugg seen kër.
Merci beaucoup.
Jël xaalis.
Merci.
Sànq ay doomu jàmm.
Merci
El Capo wax jox ñu.
So good, so good, so
Xam nga léegi El Capo bàyyi ñu dem.
Mais El Capo moom it balaa mu leen doon yóbbu ba foofu noonu yëpp, war woon xalaat loolu mooy.
Affaire bi deal la. Deal la, parce que ñoom sama tonton bi ma xam ni sama turandoo la, moom la ma tuddee. Woo na ko ne ko carrément sama jarbaat foofu nekk, dama bëgg nga jële ko fa lu mu gën a gaawee. Da doon bàyyi xel sama tonton parce que xam nañ li mu def bàyyi du yoon mu pata bay ñu génn ñu Dakar. Li ma lay wax def na 2 ans, je pèse bien mes mots parce que ci koor laa def ma fen. Waaw, 28 décembre, waaw, 2018. Xam ñu pata patee ñu def ñu leen neex, jël suñu alal, jël suñu xaalis, néew ñu doole dem.
Kan moo wax ne ci Dakar?
Ñoom ñoo jël sama passeport. El Capo moo téye sama passeport jour vendredi la, maa ngi koy gis mu téye ko nii, moo ko jox Dakar. Keroog fan yële woo naa ko ne ko El Capo, man ko bu ma coow, sama passeport laa soxla. Mu ne ma mi ngi si Dakar, dinaa fexe ba mu jox la sa moto yi, fexe ba jox la sa passeport. Depuis loolu déggaatuma ko nag, mais waaw.
En tout cas bon, li ngay expliquer nii doy na waar, mais gis nga ci trajet bi ngeen jógee de Dakar à Thiès. Dañ leen doon menacé, dañ leen doon persécuté wala?
Waaw, dañ doon menacé naan waaw, da ngeen a doon ay ngaax ngeen som bu toll noonu ngeen téye ko, ah yéen ngeen waroon muus jël somme bi, bu leen laajee ngeen ni yoroo. Ma ne ko man sama ngor laa bu may dee.
Mu ne da nga waroon jël xaalis bi ne yoroo.
Nee na war a jël xaalis ne yoroo. Ma ne ko man sama ngor laa ba may dee. Bu doon ay milliards suñ ma ko laajoon tamit dama koy génne. 5 millions du dara, maa mag 5 millions. Ba ñëwee bañ ma ko laajee, dama koo génne teg ko si table bi jox leen ko. Te li may wax moom xam na, moom mi ngi may dégg, xam na li may wax bu baax a baax.
Yow fi mu toll nii lan nga leen di laaj sa?
Sama passeport laa leen wax, mi ngi ak moom, bëgguma am ñoom benn problème ak sama machine yi ñu confisqué nañ ma ko jox.
En tout cas yow moom yow yaa compté ba affaire yi mot 250 millions. Te d'habitude Farba Ngom moom day faral di suy wàcc wala muy ñëw weekend di àndaale ay xaalis ci biir kër
gi. Ci kër gi di ko denc ba pare am na sax.
Parce que dama dégg ñu ne xaalisu campagne la woon wala quelque chose du genre.
Ay dil la ñoom. Farba Ngom xaalis bu mu yor lakk jeexalu ko, day sàcc xaalis.
Parce que damay dégg démb gis naa seen benn intervention ñu ne xaalisu campagne bi lañ fi dencoon campagne bi 2019 bi.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, loolu boobu demeewul noonu.
Ñoom xam nañ.
Xaalis bi la, xaalis bi xaalis sàcc la, ñoom ñoo ko xaalis réew mi lañ jël di ko dugal fii, di ko teg ci kër gi. Doomam gis ni papam day sàcc, moom tamit mu jël xaalis bi di ci foo. Jënd oto El Capo, oto boobu sax moom la yoroon di bëloo.
El Capo moom.
Oto El Capo moom, oto boobu la yoroon di bëloo, di ci bëloo. Man dama doon gis statut nii, dama mujj di biir statut, ma jékki-jékki supprimer numéro, parce que da doon chaque instant da doon dem boîte.
Moom.
Oto bi nga xam ne bi doomi Farba Ngom bi sàccee xaalis jënd oto, policier Farba Ngom bi mu dem jëli Thiès pour mu ñëw jàpp xale yi, oto boobu la doon dawal. Te oto bi, jeunes yi nee nañu après policier bi dafa doon jël oto bi di ci def ay statut, maanaam di blow. Policier bi, c'est un policier corrompu à Thiès, muy dawal El Capo. Xam ngeen ko, le policier rastaman El Capo, mu nekk Thiès di noos ci alalu baadoolo yi, maanaam ci càcc, ci alalu voleur, maanaam adduna bi yëpp teg ko bët, Sénégal yëpp teg ko bët. Ngaay damay dellu siwaat rek encore une fois ci beneen vidéo boo xam ne daf ñuy jox ay firnde ci ki nga xam ne moom mooy El Capo. Mais laataa may yegg ci El Capo, xanaa tàmbali rek wax leen xam-xamu Farba Ngom fu mu toll. Xanaa loolu bëgg ngeen koo xam, parce que jàngul école, jàngul I ni A ni B, te alquran tamit zéro, arabe zéro. Dama leen di tagal Farba Ngom mi génn di jéem a tari inna anzalnahu fi laylatul xadri. Loolu tamit am nañ ko. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñu continuer lii pour won leen xam-xamam fu mu toll la. Pour won leen ne Farba
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu ruuhu bi izni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hatta matla'il fajr. Sadaqa allahu mawlana al-azim.
Gars yi, maa ngi leen di jéggalu, mais dama bëgg ngeen déggaat tari Farba Ngom inna anzalnahu. Il insulte de tous les bords li nga xam ne moom mooy l'islam. Déglu leen Farba Ngom. Allahu akbar kabira.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu ruuhu bi izni rabbihim min kulli amrin. Salaamun hatta matla'il fajr. Sadaqa allahu mawlana al-azim.
Ok, ñu continuer parce que jarul may corriger. Je pense que beaucoup parmi vous xam ngeen déjà, ndeysaan, alquranul karim, le livre le plus béni, le beau livre, njàng yi am solo lool, ndeysaan. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Jarul sax ñuy dem foofu. Je pense que c'est pas le but, mais au moins xam ngeen ne jàngul, jongul, amul benn xam-xam, amul benn connaissance. Donc ñu continuer rek xool moom Farba, kaddu yi nga xam ne ñun dañ leen koy, dañu bëgg a ngeen xam kan mooy El Capo. El Capo, dañu bëgg a indi benn vidéo bu ndaw rek ci moom. Mënuma cee sori nag lool, waaye dinaa leen indil tuuti rek ci El Capo ah.
La war, mais tout d'abord, léeg-léeg nit ñi dañuy xaw a ignorer seen droit ak seen devoir yooyu noonu, ñoom citoyen. Naka nga gisee loolu en tant que citoyen?
Waaw, loolu dama naan lépp rek boo xoolee si njiit yi la, ndax ñun à l'époque au moins def nañ école primaire, te li ñu xam yëpp fa lañ ko xamee. Daan nañu jàngal l'éducation, éducation morale, éducation civique, ba si éducation physique. Éducation bu nekk daan la ko daan tegal à l'école. Donc même à l'école primaire, boo ci génnee rek da nga doon pare pour que nga mën a jànkonteel adduna bi ak dund bi ni ñuy dundee. Bu dul lool sax, sa kër si boppam dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax éducation de base. Nit ñi dañu daan yar d'une façon boo xam ne même boo demul à l'école, da ngay pare pour mën a jànkonteel ak société bi. De nos jours nag, on est un peu malheureux, nekkatul, parce que ku nekk ak bopp sa bopp, ku nekk da ngay bëgg gérer selon yow ni nga xalaatee. Te bu njëkk ba ñëpp doon participer ci éducation bi, mais tey dafa xaw a doy waar.
Voilà, bu ñu revenir tey ci li waral waxtaan bi, dafa am benn policier boo xamante ne taw coow topp na ko fan yii yëpp. Tout d'abord, ñu ngi ko yëf fee bi mi ngi amee Thiès, te moom dafa nekkoon koo xamante ne mi ngi woon ci police su Grand Dakar. Yow nga nekk un habitant de Grand Dakar, Muy El Capo, mu am ay phénomène boo xam ne jot nga ko dund ak moom. Est-ce que mën nga revenir at ci fait yooyu?
Amina, man Grand Dakar laa juddoo, màggee fa, yaroo fa. D'abord, début émission bi dama waroon présenté wu.
Déglu leen.
Wax fi ma dëkk ak yooyu.
El Capo Grand Dakar la
Mais heureusement yaa ngi dugg ci loolu. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Kooku nga wax nag, benn phénomène la boo xam ne mun naa ko mën, noonu laa ko mën a tuddee, parce que man je suis contre l'injustice. Banditisme dafa war, dañ ko war a éradiquer. Tuxkatu yamba, jaaykatu drogue, agresseur waruñu nekk ñoo xam ne dañu war a nekk ci dëkk bi. Waaye aussi dafa am yenn nit yoo xam ne waruñu nekk police. Sa gaalaa xaw ma ñaata tur nga wax, kooku noonu lépp luñ ko waxal am na lu ñu bàyyi. Les pires que la peste. Man sérieux maa ko wax, te dafa am fu ma ko teg fu leer.
Déglu leen.
Ça veut dire que J'ai eu des problèmes ak la police.
El Capo.
Mun naa ne malentendu la woon, waaye moom en tant que acteur, nu mu ci doxalee, man am naa sañ-sañu ne moom buñ ko nee moo rey nit, moo rey nit bu, parce que il est capable, il est pire que la peste laa wax. Donc li may wax dama ko teg nag fu leer ba peut-être nga laaj ma, ma wax la.
Voilà, parce que quand tu dis que ni am nga altercation ak police, mu jur malentendu ba moom mu am nu mu ci doxalee, ba tax tey nga génnee kàddu yi nga génnee muy dëggal liñ ko jiin, dañu bëggoon yow li nga jot a dund ak moom mu metti la lool, nga may ñu si.
Amina, je vais vous raconter une histoire assez extraordinaire. C'était si même période bi, xaw na yàgg tuuti. Maa ngi doon préparer benn événement bu mag bu ñuy wax l'histoire de Yaay Noël. C'était Noël pour les enfants démunis au niveau de la Biscuiterie. Ñuy def spectacle bi, ma yoroon direction artistique bi. Donc boobu ñu ñëw fekk ñu si plein répétition. Ñu ngi ko doon def en collaboration ak benn association bu nekk en France, Tukuleur. Donc ñu ñëw na ma: "Ah, yéen seen kër kat am na benn étage bu fa daanu, dafa am ay nit yu wàññeeku." Ma même pas, man dafa mel ni damay gisaane, waruma di xalaat. Une heure xaw ma 2 heures de temps avant loolu, maa ngi toog sama buntu kër yaay, ma ngi naan ñaari tali seen kër yi doy nañ waar nii. Sama xel dem si ñoom, ma daw bàyyi lépp. Bi ma demee, il se trouve que ne am na ay nit yu fa nekk yoo xam ne ñu ne ma ñetti nit wàññeeku nañ. Mu ñëw xool sama waa kër, gis ne vraiment alhamdulilah rabbil alamin, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Waaye mag ñi comme dañoo xaw dañ kumpa, te man bugguma lu ne tëll rek nit ñi dem seetaan. Ñëpp xam nañ sama jikko. Man lépp mën na xew sax, nit ñoo may ñëw di ma nettali. Nit ñi sax damay nekk si kër gi, ñu foog ne dama voyager, parce que je bouge pas, soxlawuma leneen leneen, kenn dul sama objectif bopp. Donc ma ñëw, ni ma ñëwee gis affaire yi, ma ne ñëpp mën nañ xaaral mu xool jànk yeeg yooyu, parce que ñoom ay seetaankat lañu. Noonu ma ne naa jaaraale noonu, demaale fi may liggéeyee pour wax leen ne tey daal nekkut mu humeur pour liggéey, ndax li xew suma kër, c'est à deux pâtés de maison, ñaari kër yi ñoo dend. Vraiment c'est ay voisins lañ ay tout, amatuma doole pour liggéey. Noonu lu may ñëwee di romb, am na benn périmètre de sécurité bu fa nekk, y avait la police, y avait sapeur, y avait, xam nga, ministère public, I don't know, ak bëri woon nañ daal, parce que dañ doon constater. Noonu am benn ci foule bi, ci foule bi, ku génn di yor appareil am di photo rek rek, foule bi yëpp daw. Foule bi yëpp dawee, man après ma taxaw ne ko: "Waaye mais sa waay, yow bàyyi photo yi waaye loo may photo nii?" Xaw a baare tuuti quoi. Mi ne ma: "Non, photo ma la." Ma ne ko: "Si, ñun ñaar ñoo fi nekk, objectif la quoi, yéen quatre quatre flash kay ñu jàkkaarloo, photo nga ma." Mi ne ma non. Bi mu ñëwee indi affaire bi nekk vide, nekk benn noir. Ma ne ko non. Bi ma téye di nekk si menu pour wan na ko photo nga ma, mu jëlaat photo bi benn kuy wañaar sama loxo, ne ma: "Yow sax da nga xamadi." Ma ne ko: "Xamadi si nan?" Mi ne ma: "Yow sax da nga réew." Ne ma tar poñe. Ma ne waa mais kii doy na waar de, kii tar kii mu poñe. Journaliste bi moom ak journaliste yi nii la ñuy def, da ngay def rek ñu kii la, après yóbbu la kër yaama di tax. Waa ji na ma: "Yow sax da ngaa réew te et puis sax da ngay dem." Ma ne ko: "Dem gaañ, teggil sa poñe bi, poñe bi dëgër na." Et puis et tout, waa ji ngi doon ni ko xam def race et tout, présenté wul, xaw ma ko. Mi ne ma: "Da ngay dem." Ma ne ko: "Dem fan?" Mi ne ma: "Yow sax da ngay nangam taan dem." Ma ne ko: "Tey rek lay nangam taan." Balaa maa comprendre, ndakate police laa amal affaire. Si jaxasoo bi, bi ñu jaxasoowee, jaxasoo jaxasoo, je faisais que me défendre, bañoon ko ma humilier, parce que bu doon dama doon xeex ak ñoom, kon tey ji ba léegi maa ngi ci kaso bi. Waaye Yàlla dimbali ma, ma maîtrise, di défendre, di défendre, défendre, ba sama rakk ñëw na ma: "Sama yaay kat daanu na fële, te ñuy police lañ, kenn du def ak ñoom nii." Comme je faisais que me défendre, je me suis laissé faire. Ñu jàpp ma, mën a tama dugal ma si biir oto bi. Ñoom seen bopp ñoo ñëwaat ne ma: Teel waa quartier bi, parce que ba mu ma dugalee si biir oto bi, jàmm jeex na, quartier bi jóg def émeute, xeer yi commencé kërëng rëng kërëng rëng. Buñ jaaxle, ñu ñëw ne ma kat teel waa quartier bi nii. Ma ne leen yéen nee na ma takkal ma dugal ma ci oto yi, mettre ma, xam nga, en respect. Naka laay mën a man di intervenir di wax ak waa quartier bi? Loolu mënul nekk. Noonu gars yi yóbbu ma, paquet ma doog yóbbu ma police. Am na ko ma àndaloon koo xam ne moom tëb barrière bi rek, ñu ne ko non, muy yóbbul jabaram reer, ñu ne ko non, dugal ko si biir oto bi. Ñun ñaar ñoo bokk même fait, même cas. Moom dafa ne tal biir police Grand Dakar, ñu maas ko courant mu xam. Ma naan gars yi doy nañ waar de. Nii sama xel maa ngi réfléchir, gars yi jël bogo bogo dugal ma seen bureau yooyu. Amina, si laay doog a comprendre que ne police, gars yi dañuy wax, mais parfois y a des gars yoo xam ne doy nañ waar quoi. Ndax traitement bu dul traitement bu ñuy def nit ci lu bon, def nañ ma ko foofu. Et ki ma ko def directement, ki commencé hostilité yi directement, mooy le gars laa ñuy wax ne moo rey nit. Te cas yi nga xam ne moom yàgg nañ ko ci wax, cas boo ko ci wax, il est capable de lu raw loolu. J'avais les menottes derrière, accroupi, mu jël tànkam daal di may def clé. Man damay def arts martiaux boobu, je pouvais rien faire. Ñu ne gars yi génne leen cour yi, ma naan cour.
Waaw, mais attends, pourquoi ñu lay traité noonu comme si que tu étais un criminel, wala yow da nga commettre une faute très grave boo xam ne moom moo jar loolu?
Mais I don't know, I don't know. Gis nga, may ma tuuti Amina, ma terminer pour répondre sa question boobu. Gars yi commencé seen cours, gars yi dóor a dóor a dóor a cours ba seen xol sedd. Man je me suis dit, ma ne affaire yi commencé na tàng. Comme mënu ma woon chronomètre temps, mënu ma woon def dara, mais je suis quelque part musicien. Ma ne xaaral naa xaw a voyager tuuti, voyager esprit bi tuuti, comme le font les artistes parfois bu ñu nekkee si des moments pour am tuuti bi yóbbu seen esprit. Xaaral ma compter 12 mesures sama moyenne. Mais xam naa ne lépp lu ñu ma ko def, def nañ ma ko plus de 12 fois. Ay cours yoo xam ne nu mu toll, dóor nañ ma ko plus de 12 fois. Ñu pare kiyaat ñun ngay saaga. Ma ne leen yéen bu ma boo leen dellu fi ngeen dellu, ma dellu fi ma dellu woon, ndax je savais pas que vous étiez des policiers, l'habit ne fait pas le moine. Ah bon, te indi leen, génn leen liif yi, ñu génn ay liif.
Ki doon wax loolu moom mooy El Capo.
El Capo. Avant boobu, ki moo ko sekkaloon directement, le gars qui se trouve, qui s'appelle Babacar, moom si boppam mbéj na ma moom ba xolam sedd. Moom waxtuñu, mbéj na ma ba loxo yi jàpp. Xam naa dafa amoon problème mu haltère, mu haltère si suma lex yi. Donc voilà, ñu commencé indiwaat liif, dóoru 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 ba seen xol sedd, ñu yëkkatiwaat. En bon, ñun ñuy jàppal ba affaire yooyu. Boobu Babacar ñëwaat ak courant plus de je sais pas combien de fois. Man je me suis dit après, ma ne mais man quel est le problème? Xanaa gars yi ñii dañ leen digal sacrifice su puune, ñu jaawale ma ak puune pour sacrifier ma pour ñoom ñu am lu ñu, parce que je savais pas pourquoi, lan moo acharnement boobu, lan moo waral agression boobu, lu waral loolu ci benn malentendu boo xam ne am naa ko ak ñoom. Pourquoi nga ñuy saaga? Ma ne leen mais je savais pas que vous étiez des policiers. Mais loolu nit ki ak loo nekk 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 nekk, xam nga am na yoo xam ne rus naa, parce que xam naa ne du ma ko wax sénégalais ñu ngi ñuy seetaan, mais sama xol yegg na foofu. Loo nekk nekk maam war.
Defe naa lii tamit vidéo yi dafay gudd, mais il fallait ma arrêté ko fii. Dama leen bëgg a wax rek ki nga xam ne moom mooy El Capo, ki nga xam ne moom mooy policier bi nga xam ne moom la Farba Ngom yebal pour di jàpp ay nit, pour di dóor ay nit, parce que ñoom tappale yooyu buñ koy def mënuñu dem justice di porter nit plainte. Dañu am seeni ay policier bopp, am seeni ay gendarme bopp, am lépp loo xam ne dañ koo soxla ci ay jumtuwaay, ci ay defkatu ñaawteef, pour ñu leen di doxal seen ñaawteef yooyu. Maanaam tey bu ñu sàccee ay milliards, kenn mënu leen jàpp, kenn mënu leen wax dara, parce que ñoom ñooy borom dëkk bi. Ñoom dañu am seen ay alkaati bopp. Dama bëgg nag ma ñëw indil leen Farba Ngom ci boppam fi muy avouer li nga xam ne moom mooy sàccum alalu Sénégal bi. Parce que xam nga tey ñun dañu wax rek, waaye Farba Ngom ci boppam génn na, am na ay kaddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci alalu Sénégal. Loolu nag dinaa leen ko tegal ngeen déggal ko seen bopp. Il se présente.
Sall mi nga xam Ne di jaay jub.
Mi ngi présenté boppam.
Di jaay jub. Di jaay jub laa wax de. Man maay wax ak moom, man Farba Ngom, maire des Agnam, honorable député à l'Assemblée nationale, maay wax de.
Looy wax?
Sama biir oto la ñu dugg. Fu ñu àndoon.
Ak li ñu doon dox. Moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar bu mu tontu nag.
Yéen ñaar da ngeen doon deal kon, wala da ngeen bokkoon deal yéen ñaar wala?
C'est-à-dire Xam nga, maa ngi lay wax leen rek pour nga comprendre.
sama fëy wadd na.
Moom xam na fi ñu doon dem. Moom xam na li ñu doon lijjanti. Man su ma nee man du ma démarché dara pour am dara, maa ngi wax lu amul. Man aw du ma complexé. Parce que même ci wàllu suuf bi nga xam ne tey dama ciy yëngatu, sama démarrage bu njëkk ci wàllu suuf, courtier la. Loolu je suis fier.
Assumé nga ko, da ngay jël commission.
Bu baax a baax a baax, courtier la. Dama nekk d'abord courtier ci wàllu kër, njaayum terrain, jëndum terrain. Foofu laa tàmbalee dëkk Pikine. Li may wax loolu, ñi ma defal samay amis d'enfance xam nañ ko. Ma am fierté encore fi ma bokk. Nekk ci ndey ci baay géwél. Ma xalaat ne nag nit dafa war a gëm boppam. Warul nekk dépendant. Da nga war a yëngatu, nga xool ndax Yàlla dina la wuyu. Li ma Yàlla suñu borom may tey, moom la neex mu jox ma ko. Mais dama yëngatu, nekk ay courtier kër, ah, yëg di wàcc. Dinaa dox peut-être une semaine du ma jaay sax benn terrain. Damay dox ma sama tànk yi pën normal. Mais ma koy assumer rek. Dox rek. Loolu dama koy assumer. Lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub? Te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu sama oto lañ dugg man.
Mais fan ngeen doon dem yéen ñaar? Ban deal ngeen doon
C'est que du deal, dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie.
Ah bon?
Sama oto lañ dugg.
Te en tant que ministre dugg sa oto yow.
Sama oto lañ dugg laa wax.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom, ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam.
Mais après dafa am xaalis.
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis. Xaalis la ñu waxtaane. Moom xam na, xam naa.
Après nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaane.
Jël na moom
Na ne jël na moom, jël naa.
Ah!
Maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Ku nekk jël.
Thierno Alassane Sall jël na, jël naa. Maa la wax loolu. Jël na. Dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax, dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox.
Waaw, wax ma montant.
Te soo gisee waxuma sax ki ko jox.
Waaw.
Kooku dama ko respecté lool. Mais bu du woon loolu, dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël, ma wax ko montant bi ma jël, ma wax ko.
Mais yow ñaata nga jël yow?
Man non, man du ma wax sax li ma jël, maa ngi xaar ba mu tontu. Boobaa ma leeral ñaar yëpp, li ma jël dinaa ko wax, li mu jël dinaa ko wax. Man dinaa ko wax.
Waaye Farba, li nga wax ni rëy na ni.
Waaw, rëyul dara, dafa dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. Comme du sàcc, du détournement. Ah, loolu soo ko defee nekkul loo xam ne da ngay nëbbatu, mais di jéem a njaay njub, di jéem a yaay man du ma jub, du ma lekk xaalis. Te waaye Thierno Alassane bu mu ñu fontu nag, moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii. Waaw, yow na wax.
Mais
dama tontu, man maa wax de, man maa wax, dama tontu. Maa ngi xaar tontam, dinaa wax montant bi et dinaa ko wax.
Yéen seen montant du montant bu ndaw, yéen da nga jël ay 100 millions.
Dinaa ko woon ne
ay milliards ngeen jël.
Du ma renseignement généraux.
Waaw, mais xam Xam nga li xew.
Mais dinaa wax. En dehors du montant bi mu jël, dinaa la wax même les numéros du billet d'argent bi mu encaissé. Man maa lay wax loolu.
Yow xam nga numéro billet d'argent.
Loolu dafa xóot. Xam nga loolu.
Waaw.
Dama ko musul wóolu. Dama ko musul wóolu, xam naa ko. Moo tax saa yu may dox dara ak moom rek sóoraale naa ko.
Ah, kon yow musul wóor moom.
Laa ilaha illallah. Thierno Alassane Sall mooy genre ñoo xam ne barki Yàlla bi ñu nekkee ci opposition mu jiite cadre de l'APR laa musa wax ne man te loolu am na ñoo xam ne doy nañ ma te mooy kii bis bu ñu faloo bu aaja bu soxlam fajoo moom mooy njëkk war Macky Sall.
Noo ko xamee woon?
Jikkam la. Da moom d'abord dafa iñaane Macky Sall pouvoir bi. Loolu problème la. Problème la. Dafa iñaane Macky Sall pouvoir bi. Wax man mii wax naa ak moom loolu benn kàddu en Nouakchott, ñu daje ci marché cinquième, ma ne ko Thierno, un engagement que ça soit 100% ou nga démissionner. Parce que dama gis yenn saa yi ngay déconner, ñu lay woo ngay toogaat ci président, da nga engagé wu pour ak projet politique bi Macky Sall di defar nga ànd ak moom. Pour ci demal ba jeex. Alors boo demee ba gis ne yow xam nga ne Macky Sall doy la ci njiit ci wàllu projet politique bu muy def, retire-toi bien avant d'aller très loin. Wax naa ko loolu marché cinquième en Mauritanie. Mu ne ma non non Farba, je suis engagé. C'est que nag dama nekk nit koo xam ne parfois damay def lii. Li mu doon wax yëpp dara gëmu ko ci. Dara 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 gëmu ko ci.
Mais kon
opposition bi fi nekk tey di xuloo di wax, mais gëmuñu lu ñuy wax.
Mais quand même Farba, li nga wax noonu rëy na waaw, mais léegi quand même président Macky Sall dëgg dëgg ku wax lii wax lële, ku jig njaag mooy njaag. Ndax moom lan moo ko signé loo Loo xam ne leer na ko ni lii baaxul.
waaw Kookan la?
Président Macky Sall.
Lan la signé?
Décret d'approbation bu mu signé Timis Corporation, fan la ko teg?
Xaaral ma wax la leen rek pour nga comprendre.
te mu leer ko ne baaxul, mu signé ko.
Am na loo xam ne du man may nekk seede. Danga may may ma génne ko, askan bi gis ko. Ñi ko jotu doon am ñu yëg ko. Waxu Thierno Alassane Sall laay teg. Man sama bopp.
Moom Thierno.
Thierno Alassane Sall, li mu bi mu nekkee ministre de l'énergie, li mu waxoon.
Waaw.
Moom moo ko wax. Wax ko Assemblée nationale mi nga xam ne aussi c'est pour le pays. Loolu nag doy na waar lool. Yaakaar naa bu Thierno gisee lii dina bu xamul dina jëlaat boppam, tuddewaat boppam beneen.
Voilà gars yi, je pense que yéen a déggalaat seen bopp toujours rek ay kaddu yi nga xam ne moom la Farba Ngom yëkkati, mu indi ko ci li nga xam ne moom mooy ay accusation yu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne tey mën naa ne képp kuy sénégalais, je pense que yaa ngi téye sa gémmiñ ci suba ba léegi, parce que ce cas Farba Ngom est vraiment un phénomène que tous les Sénégalais vivent aujourd'hui. Te ñuy laaj suñu bopp même question bi rek: c'est quoi exactement l'utilité de Farba Ngom dans le gouvernement du Sénégal? Ndax tey ñun li ñu gis à la tête de cet état mooy vraiment dañu gis ne président Macky Sall respecté wul doomu aadama yi. Te dañu bëgg rek toujours di indi ay leeral ci li nga xam ne aussi moom mooy suñu combat. Dafa am ay kàddu yoo xam ne bëgg naa ko yëkkati, waaye laataa ma koy yëkkati ma
Journalier 10 ans, man Uniparco def naa fa 10 ans journalier 10 ans. Wax leen ma ci ban réew la am.
Amul, amul.
Wax leen ma ban réew moo am journalier 10 ans. Sénégal ngay nekk si naar yi di liggéey journalier 10 ans, comme si que ne yow war a doon employé. Bu amee soxla kenn du la ko fajal, ñoom duñ la lebal. Léegi ngay xëy di dundee noonu ba xëy faatu, sa doole jeex, ñu dàq la dem jëli keneen. Ah, nañ wax si ban réew lañ nekk. Bu fekkee ne ñun ay étranger lañ, ñu bindal ñu suñuy carte d'identité wan ne ñu ay étranger lañ.
Gars yi, ndax yéen a ngi déglu li may dégg? Ndax yéen a ngi déglu peut-être man li may dégg? Balaa may ñëw ci, am nañu ay invité yoo xam ne vraiment bëgg naa leen dugal. Ma jéem a ceewoo ki nga xam ne moom mooy Ahkim, ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy mbirum Farba bi.
He said that.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
To cater to the local.
Ah, sëñ Ahkim, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Waa, yàlla nañu yàlla may jàmm ñun ñëpp. Ñu bëggoon rek am ak yéen waxtaan.
Amiin, d'accord, c'est possible, incha Allah.